Waxal yow Yàlla sunu borom, dolli ma li nga xam ni moom mooy xam-xam. Kon xam-xam duwul kenn ku koy mën a doyal. Ndeem ki Yàlla wàccee ci moom xam-xam, moom la Yàlla wax ni waxal Yàlla dolli ma xam-xam. Te lu waay xam ci diine ci moom la jaar. Lu waay xam ci diine mu wér, muy loo xam ni boo ko defee am tuyaaba, ci moom la jaar. Teewul Yàlla ne ko waxul rabbi zidni, waxal sa borom na la dolli xam-xam. Sunu borom ŋàññi lool li nga xam ni mooy ignorance, muy aljahl, muy réer. Ndax xam-xam buñ ko waxee mu nekk wet la jaakaarloog moom te nekk safaanam mooy aljahl, mooy réer. Réer googu sunu borom daf ko ŋàññi ci lu baree bari, ndax mooy sonnal doomu aadama, moo koy soril yoon wi ko doon texeel, moo koy génnee ci leer yóbbu ko ci lëndëm, ndax réer noonu borom la. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala tànnal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci moom loo xam ni li yuxrija annaas min adulumaati ila nuur. Lu mu wàcce ci moom muy leer, leer googu bu ko nit ñi toppee muy xam-xam, da leen di génnee ci ay lëndëm yu bare bari, yóbbu leen ci leeru xam-xam, yóbbu leen ci leer gi nga xam ni mooy texeel doomu aadama. Sunu borom tabaraka wa taala wax ci suratul xasas, di wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ko xamal ni ñi nga xam ni xàmmee nañu, am nañ xam-xam. Ndax xam-xam du tuuti, ku xas ba ràññee rek ba xam yi nga xamante ni mooy yi jiitu ci xam-xam rek, su boobaa yow ci borom xam-xam yi nga bokk, moo xam lu tuuti nga xam, moo xam lu bari la. Moo tax xam-xam Yàlla dencalu ko kenn lu dul ko jóg di ko wut rek, Yàlla dajale ak moom. Sunu borom tabaraka wa taala nee na ñooña bokk ne seeni jikko, wa iza sami'u laghwa aradu an, bu nu déggee ay caaxaan ak ay neen loo xam ni fondewul ci dara, dañ koy won ginnaaw. Wa qaalu lana amaluna wa lakum amalukum, ñu ne leen yéen seen jëf, ñu nit ak sunuy jëf, ndax lii tey na sunu xel. Kon nag xam-xam boobu lu mu gën a yaatu rek, ñu dugal ci sunu njaboot ci xam-xam boobu, dangay gis société boobu day nekk société boo xam ni dafay bari jàmm lool, barke daal di fay wàcc. Sunu borom tabaraka wa taala xamal nañu ni nit ñi nga xam ni ñooy bañ lànk bañ a topp njub, duñu ñenn ñu dul ñi nga xam ni ñoo réer. Moo tax suñ la chargé indi la loo xam ni ci camp wu réer la jóge, yow sunu borom tabaraka wa taala daf laa digal yow mi jóg soobu ci xam-xam, yow bu ko toppatoo. Moo tax sunu borom ne wa iza xootabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Juxaal yi bu ñëwee di la attaqué, di la chargé, di la wax naka sudul noonu, di jalgati sa àq, yow ñaanal leen jàmm, bu leen tontu ci liñ la indil, waaye yow tontul ci li nga yor, ndax yow da ngaa yor leer. Ku yor leer du jote ak koo xamante ni amaana dafa réer, ndax ku réer dañ koy ñaanal Yàlla mu gindiku, mu jub, waaye kenn du ko sànq ci réeram googu. Moo tax sunu borom ne wa iza xootabahumul jaahiluun qaalu salaama. Su la koo xam ni jaahil la, ignorance lay waxe, kooku ñaanal ko jàmm, def ko jëfal ak moom jëfu jàmm, te mooy bañ ko faale. Te soo làqoo ci wet nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gindi, Yàlla na ko Yàlla teg ci yoonu siraata mustaqim. Nga bañ ko jël di ko def sa biir xol, ndax soo ko defee sa biir xol da ngaa bëgg tilimal sa xam-xam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekkoon modèle. Day gis nit ñëw saw ci jàq ji, saw ci jàq ji, xoolal lu gën a garaaw lool. Saxaaba yi bëgg ñëw dal ci kaw, mu ne leen bàyyi leen. Waaja dem na, mu ne leen nettoyé leen foofu. Waaja ba mu demee ba ci yoon wa, xelam ak xalaatam yedd ko, mu ne waa kii buur bii moom baax na di, ak li ma def yépp ñu mënoon maa rey, mu ne nañ ma baax, kii daal danaa dem gëstu luy mbiram. Bi mu ñëwee yoon sasam leeralal ko islaam, mu daal di dugg ci lislaam ba pare ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko yow daal Yàlla na nga fi yàgg te wér lool. Mu ne ko nag bul xatal lu yaatu, ñaanalal ñëpp rek. Loolu li muy jàngale mooy xam-xam moo wuutaleeg ki amul xam-xam ak ki réagir ay yëg-yëgam, ay sentiment am ak meram, kooku du niroo mukk ak ki nga xamante ni moo am xam-xam.
Moo tax sunu borom ne laa yastawi alladina yaalamuun walladina la yaalamuun, du yem mukk ki xam ak ki xamul. Ki xamul, société boo dem, làkk boo dem, ki xamul ak ki xam, toujours da ngay fekk dañu ŋàññ ki xamul, di soññe ki xam. Boo demee ci pulaar yi dañ naan ki xam ak ki xamul du benn. Dañ lay misaal sax ne la ku xamul guro sax boo ko joxee moom day dem saaf ko, lu ŋàññ la. Wolof naan la ku xàmmewul janj ak joor, koo xam ne xàmmewul lii ak lële. Loolu société boo dem dañu ŋàññ ku xam ak ku xamul. Wara sunu borom xam-xam bu baax ba, Yàlla na sunu borom tabaaraka wa taala fayal ñu ko, muy téere yi ñu gën a dal fii ci wàllu fiq, dafa ne daganul ci benn mukallaf an yafala fi'lan hatta ya'lam xukmallahi fii. Daganul ci benn jullit, benn majeur, muy def dara ci diine te xamul lan mooy àtte Yàlla ci diine googu. Ñu ne ko ban yoon la ñu jaar? Mu ne wa yasalal ulama. Bu jotul dal ba mën a fer ijji ba jàng téere yi, laaj borom xam-xam yi, ñu ngi nii toog, rajo yaa ngi nii, boo téléphoné borom xam-xam bu maandu mu wax la sa diine. Daara yaa ngi nii, sëriñ daara yaa ngi nii, imaam yaa ngi nii. Boo ci wóoloo kenn rek, boo bëggee xam sa diine nga xam ko. Biig rek dama ci waxtaan ak benn xale ndeysaan ku bëgg diineem, ñuy waxtaan ba yegg ci wàllu sang janaba. Ma ne ko fii Sénégal ngay gis nit ku sëy ba borom këram faatu, ñu koy jàngal nan la ñu sangee, nan la ñu sangoo janaba di ak jàpp. Fii Baye Mbengue nee na ak jàpp. Waaw, ñu woo Baye Mbengue ne ko soxna si kat day ténj, dañ ko bëgg jàngal jàpp, jàngal ko sangu janaba. Ci réew mii Sénégal ñuy tiitaroo sunu mag yu baax yi, loolu ci réew mii la am bii, te day gën a jëm ci kanam. Ndéem sunu yaay yi ñoo dal ci loolu ak sunu jigéen ñu mag ñi, waxuma la ak société bii di ñëw. Société bii di ñëw muy lu doy waar. Kooku njaboot ba toll foofu ba borom këram làqu, waa kooku lim doon togg nan la ko nit ñi doon lekke? Ah, ban kër la dëkkoon kooku? Ndax leer ma nga woon ca kër ga? Tontu bi mooy déedéet. Moo tax foog ñu yittewoo waat xam-xam. Li ñu dal ci suñu société bi yépp mooy favoriser ignorance, négliger li nga xam ne mooy xam-xam. Xam-xam moom ku ci nekk nee nga doyal, doyal nga. Yow daal yaa ngi ci ginnaaw imaam bi rek, bu defee nga def, bu deful nga bàyyi. Mën ngaa wàññi ay weer, ay at, ay nangam, musuloo jël sa tànk dem sàkku ci xam-xam. Moo tax mag ñu baax ñi seen yitte yépp ak seen coono moo nekkoon wuti xam-xam. Moo tax ngoon wuti xam-xam, moo tax ñu raw, moo tax ñu raw. Moo tax saa bu ñu deselee xam-xam ginnaaw, ñun ñu daal di des ginnaaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal nañu ni xam-xam mooy ndonoy yonent yi liñ fi bàyyi. Yonent yi bàyyiwuñ fi wurus, bàyyiwuñ fi xaalis, bàyyiwuñ fi yii nga xam ni moom la ñu xëccoo tey. Liñ fi bàyyi mooy ilm, mooy xam-xam. Mu ne ku ko jël, donn nga lu ndono gu dëgër, ndono goo xam ni da nga yëkkatiku rek, doo des ginnaaw mukk. Te xam-xam mooy loo xam ni loo am leneen lu dul xam-xam yaay sonn di ko wattu, di ko aar. Waaye xam-xam moom boo ko amee, xam-xam bi, borom xam-xam bi moo lay wattu yow, moo lay aar. Leneen lu dul xam-xam loo ci am lu mu bari bari boo ciy mayee rek muy jeex. Waaye xam-xam rek ngay taxaw fii di ko wax guddeeg bëccëg ak di ko jàngale muy dolli. Loolu ci xam-xam rek nga koy fekk. Ixlaas boo jàngale rek nga gën ko mokkal keroog. Buntu fiq boo jàngale rek keroog nga gën ko mokk. Xadis boo jàngale keroog nga koy gën a mokkal. Xam-xam rek ngay tasaare, mbir ma di gën a dolliku, di gën a bari. Leneen lu dul xam-xam na doon ay milliards, saa boo ci génnee 200 mu wàññeeku. Na doon ay kër, saa boo ci mayee benn kër mu wàññeeku lim ba, ak leneen ak leneen. Kon xam-xam mooy li sunu borom tabaraka wa taala bëgg. Société buy dox nga jiital xam-xam, rawatina xam-xamu sharia, xam-xamu diine. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nañu ni doomu aadama bu faatoo jëfam yépp ay dagg, jëfam yépp ay dagg ba mu des ñett. Ñett yooyu bokk na ci Sadaqatun jaariyatin ak aw ilmin yuntafau bihi, xam-xam boo xam ne bàyyi na ko fi nit ñi di ko jëriñoo. Koo jàngaloon sawoon ko Fatih mu koy jàng te ci yow la ko mokkalee, saa bu ko jàngee nga am tuyaaba. Feek mi ngi dund moo kagom koy jàngal noonu càllale bi ba yow foo mën a nekk, xam-xam boobu fu ñu ko jàngee rek nga am yiw. Wala beneen xam-xam bu mel ni xam-xamu alquran ak xam-xamu njàngale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñetteel bi mooy waladin salih yad'u lahu, nga jàngal sa doom diine ba mu baax ba mucc ci yii xew tey, muy jaamu Yàlla, lu mu jaamu Yàlla nga am ci, ndax yaa ko jaarale ci yoon woowu. Wala ñu war a soññ suñu bopp, soññ suñu njaboot, gën a favoriser xam-xam, te xam ni noonu lislaam yi taxaw di ñu neenalal xam-xam, ñoom dañoo bëgg dugal seen xam-xam yu bon ci suñu biir société, bëgg yàq suñuy njaboot, bëgg leen def ñoo xamante ni dootuñu am diine. Moo tax ñu favoriser xeetu njàng yépp. Xale day am 2 ans sax ñu yóbbu ko fu gën a suufe jardin, am na nuñ koy tuddee, xaw ma crèche la tudd, xaw ma nu mu tudd, crèche la tudd. Balaa boobu ñu yóbbu ko jardin 3 ans, kooku daanaka du jàng diine. Xale bu fi am 10 ans boo ko nee kay jàngi alquran ba wala jàngi téere xam-xam ba, mu ne la déedéet, ma nga topp beneen programme. Te loolu mooy li ñu sunu borom tabaraka wa taala mooy te ndikuloo woon, fexe ba jul sunu njaboot, sóob leen ci yoon woo xamante ni mooy yoon boo xamante leen di alak. Ndax kenn ku nekk ci ñun responsable la ci njabootam, ca njaboot ga moom tollee ci yar ak yor, bi mu tollee ci yar ak yor, jamono jooju nga war a góorgóorlu def ci li nga ci war a def. Jamono jooju yëpp Yàlla dina la laaj njaboot gi ba nga ko juree ba mu fii màgg ba mu fii majeur, lan nga soloon ci moom? Ndax da nga ko bàyyi woon rek mu nekk magum boppam, wala tubaab yi ak nasaraan yi ñoo la joxoon programme? Su boobaa loolu da nga ko tontu, ku nekk si ñun dana ko tontu, kenn du ci mucc. Moo tax responsabilité bi day dellusiwaat ci ñun, ci li nga xamante ni mooy xam-xam bi Yàlla wàccee, muy leer goo xamante ni mooy leer gi leeral asamaan ak suuf, di leeral yoon wi ñu war a jaar, mooy leeral suñuy bàmmeel insha Allah, waaye mooy leeral it ëllëg suñu dajeek borom bi subhanahu wa taala ca lëndëm gu kiris ga. Keroog ña fay mucc mooy ñi fa indaale woon xam-xam, ñi fa indaale woon li nga xamante ni mooy xam-xam. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni charte bi njëkk ci gëm Yàlla mooy al ilm. Charte laa ilaha illallah bi ci njëkk mooy al ilm. Al ilm nag mooy munaafin lil jahl. Ilm su amee ci nit ki rek mënatul nekk ignorant, waaye su amul ci nit ki rek nekk na ignorant. Waaw, moo tax nit ki day góorgóorlu. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala ba muy wax laa ilaha illallah daf leen wax ni fa'lam annahu laa ilaha illallah. Impératif la, Yàlla dafa ne xamal laa ilaha illallah ba pare nga soog a jublu nag ci jëf. Waaw, nga soog a jublu ci jëf. Jëf mënta am fekk xam jiituwul. Wala kenn mënta jëfe laa ilaha illallah fekk xamoo ko. Boo gisee bokkaale Yàlla bi bari, topp ay xurafaat bari, ku woote ay caaxaan ñu wuyu la, ignorance rek la. Mbooloo maa ngi nii baax lool, bëgg diine lool, waaye ab jigéen bu taxawoon fee rek ne ñoo leen ñu bokkaale Yàlla, nga gis ñu topp ko. Nit a ngi ne bu taxawoon ne man ab yonent laa sax, nga gis nit ñi topp ko. Ignorance mooy yóbbee doomu aadama loolu. Loolu xam-xam rek moo ci mën a dimbali doomu aadama. Te tey gis ngeen ne moyens yi ñu woote ni mu bare, moyens yi dafa bari. WhatsApp baa ngi nii day woote, Facebook bi noonu, maanaam mën nga jël réseaux sociaux yëpp ne xam ne dañu woote, rajo yeeg maanaam internet beeg lépp day woote. Boo amul tuuti diine, boo amul ku la dimbali, mën ngaa màmm, mën ngaa wàcc yoon wi. Yàlla ñu sunu borom tabaaraka taala musal, Yàlla na sunu borom xiir ñu ci xam-xam buy jëriñ, Yàlla na sunu borom tabaaraka wa taala may ñu tawfiq ñu nekk ci leer gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, moom ay saxaabaam, mook sunu mag ñu baax ñi. Loolu lu yomb Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم